Di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen jaajëfal, di nuyu kilifa dëkk bi nag, kilifa dëkk bi yëpp, njabootu Cheikh Malick Sy radiyallahu taala anhu, ak mboolem taalibe ci xadara bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte trop teew tey ci Tivaouane ci bés bu sell bi. Yàlla may it ñu jullee fi juma ci juma ju sell ji. Di ñaan Yàlla liñ fa ñaan boole li ñëpp di ñaan, Yàlla boole nangu ko, muy njëriñu Sénégal. Am nañu kontaan ci teew fii trop nag, parce que sëñ Mansour, dégg nañ seen taxawaay lu yàgg lu jiitu daje gi. Ñëpp ñu ngi wax seen taxawaay ak seen jàppale. Ndax ma ne bu dul woon sax tournée bi ñu door tey ci département Tivaouane, bu doon Tivaouane programme wuñ koy, dama doon jël visite spéciale boo xam ne dama ko fas yéene ñëw ziyaare leen. Yàlla def nag deuxième étape tournée nationale bi doon Tivaouane, ñu ne kon dañ ko ciy dugal rek, muy daje xamante, waaye doon daje ubbi rek ci suñu relation. Ñaan Yàlla mu may ñu ñu dajewaat ko ay junni junni yoon. Dama déglu seen waxtaan léegi, mu am solo, parce que looloy différence su kilifa nu muy duggee ci mbir ak leneen lu dul kilifa nu muy duggee ci mbir. Mooy da ngeen wax ni da ngeen jël seen temps déglu ñëpp, xool ñëpp, xalaat ci kenn ku nekk li mu andi ci waxin, ci discours, waaye jombul it ni kenn ku ne xool ngeen lan mooy profilam, doog a def seen choix ne jàpp naa ni fii lañu war a jàpp. Waaye lu jiitu loolu, li ci ëpp solo mooy dafa am luy seen man lu ñu leen di màndargale wala lu bokk ci yéen ci seen jëmm, mooy imam nga. Ku wax imam nag wax diine, wax ay valeur ak ay principes yoo xam ne lu kenn dul am sikki sàkk la. Moo tax ma ne suñu teewaay fii dama ci am mbégte, parce que ki nga xam ne dafa xool, jël temps, natt, ràññetle ba gis ni lii moo ko doy, kooku su duggee, engagement bu entier, bu sincère la. Duggoo parce que samay mbokk lañu, duggoo parce que ñoo bokk diine wala tarixa wala ñoo bokk dëkk bu ñu dëkk, waaye da nga jël sa temps xool li la convaincre. Projet la, du ay nit. Waaye nag toujours damay wax ni léegi da nga wax waxu système, muy lu am solo, parce que ñun xeexuñu ay nit. Ñu naan la kii président Amérique la, wala président russe, wala kii roi Arabie Saoudite la, wala warul fees sa bët ba nga mën a signer loo xam ne njëriñu sa réew néew na ci, njëriñu keneen bari ci. Te loolu am na ci réew mi wala amut? Naa démb rek am na luñ ci jukki, mooy di jël ay décision, di signer ay mbir yoo xam ne ci li nga xam ne intérêt réew mi la, muy suñu pétrole wala suñu or wala suñu zircon wala phosphate wala suuf si sax nga xam léegi ñu ngi koy dagg di ko joxe, nga mën cee jiital intérêt keneen ku bokkul ci réew mi ci intérêt waa réew mi. Loolu ku bëgg sa réew du ko def. Ku bëgg sa réew duñ la wóolu ba jiital la nga jaawale gafaga réew mi ak sa gafaga, ba di jël lu ñëpp moom di ko damm yow, di ko yóbbu ci ay compte à l'étranger ci jamono boo xam ne réew mi dara doxul. Dama jël ñaari exemple yooyu rek, waaye mënoon nañ jël exemple yu bari. Donc Système bi loolu da cee jiitu. Ñaareel bi mooy xool lan mooy la dëgg-dëgg priorité réew mi. Ndax priorité réew mi defar suñu mbay la, defar suñu industrie ba ndaw ñi mën a am liggéey, defar suñu napp, suñu càmm ak suñu napp, fexe ba alal réew mi ñu téye ko ci réew mi mu bénéficier waa réew mi, wala priorité réew mi mooy dem di wër ci àdduna gannaaw bi nga jaay, bi nga sàgganee koom-koomu réew mi ba ñëpp jël, ñeneen ñi jël ko, ngay wër ci àdduna ñu lay lebal di la nax naan la tabaxal autorail 2000 milliards, tabaxal stade 150 milliards, ci jamono joo xam nit ñi fajuwuñu, jànguñu, lekkuñu, liggéeyuñu. Donc soo seetee suñuy wax système bi yooyu la, mais du jëmm. Ñun ki jiite système bi tey, jëmmam amul solo ci ñun. Xamuñu ko, bañuñu ko, amuñu problème ak moom. Dama naan sax toujours damay jàpp ku ma gis rek, ku ma séen rek, damay jàpp ni kii moo ma gën man. Waaye nag ci jëfin lay mën a natt est-ce que liñ ko dénk mi ngi koy yor ci intérêt réew mi am déet. Loolu nag la ñuy def amalgame, ñoom dañuy juum parce que ñoom mbir mi mbiru nit lañ ko def. Ku ne d'accord ma ak yow rek, tey ñu ne tey ma rey la. Moo tax suñu ñëwee am ñu mel ni yéen, sëñ Mansour, dañuy dellu sant Yàlla, parce que système bi nag léeg-léeg neexut a wax, waaye système bi du politiciens yi kese de. Waaw, système bi pàcc boo jël ci réew mi am na ci ñu bokk ci système bi. Waaw, pàcc boo jël ci réew mi, boo demee ci haut fonctionnaire yi, am na ñu bokk ci système bi, comme am na ñu am seen fulla ak seen dignité. Boo demee ci magistrat yi noona, boo demee ci armée bi noona, boo demee ci diine gi noona, fenn foo jël dina am ñoo xam ne bokk nañ ci système bi, jàpp ni système bi arrangé na leen, donte arrangé wul réew mi, te tànk looloo ngi am dañuy défendre système bi ñoom. Noonee nag ñun ñi nga xam dañ fee bëgg a jële système boobu def fi système boo xam ne njëriñu réew mi, il faut ñu fexe ba secteur bu nekk ñu am ay nit ñu bokk ci projet bi. Moo tax suñu amee ci secteuru diine bi, nga xam ne nag jàpp naa ni mooy li ëpp solo ci réew mi, ndax bu doon moom heure bi lambay ñaaw na de. Réew mi bu doon politiciens yi ñoom ak ñoom rek, kon li xew feneen ak feneen ci Afrique am na bu yàgg. Kon suñu demee di tabax lu bees, dañuy ñaan Yàlla secteur bu nekk, rawatina nag diine gi, ñu am ay nitu diine yu mat liñ leen doyee, waaye nag bañ a banque seen yoxo ci réew mi, doon ay citoyens yuy seetlu di settantal te jàpp ni nag li war a defar réew mi seen loxo da cee war a bokk. Yéen nag da ngeen ci bokk, sëñ Mansour. Kon ñu ngi leen di gërëm, di ñaan Yàlla kóolute goog ngeen am ci ñun, du suñu jëmm waaye ci projet bi. Te it toujours damay wax ni léeg-léeg nit ñi ne ma am nañu yaakaar bu rëy ci yow, Yàlla bu yaakaar gi yàqu. May leen nag, bu dee am ngeen yaakaar benn ci man, am naa yaakaar 100 ci yéen, ndax réew lu koy defar du benn nit de, benn nit defarul réew. Yonent sax Yàlla da koy yónni, mu doon ko jox pouvoir yépp ba nga xam ne day def ni rek mu sotti, waaye da koy bàyyi ci niteem mu soxla nit ñi. Moo tax yonent daan na toog naan Yàlla ñaari Omar yi may ma ci kenn. Kon ku nekk ci projet bu ni mel, da ngay soxla nit ñi, équipe ngay soxla, équipe boo xam ne xam nañ li ñu sumb, xam nañ li mu laaj, pare nañu pour jàmmarloog jafe-jafe yi, am nañu gëm-gëm te ñu ngi koy def ngir Yàlla kese. Loolu dafay jara ñaan, te bis bu ne ñu ñaan ko Yàlla, te Yàlla di ñu ko woon bis bu ne, ndax mu ngi ñuy boole ñu mel ni yéen. Kon Yàlla nañu Yàlla boole jàppale ñu ñëpp ba lii nga xam ne sénégalais yi am nañ ko yaakaar ci coppi changement bi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy xaar depuis longtemps. Waaw, donc changement boobu nga xam ne sénégalais yi ngi koy xaar depuis longtemps te am ci jafe-jafe ak tële, ñi ngi ñaan Yàlla suñu génération bi Suñu daje bi ñu daje tey fii, suñu mbooloo bi daje fii tey ñuy waxtaan, yàlla na Yàlla boole ko ci mbooloo yi nga xam ne mbooloo yu barkeel yooyu nga xam ne ñooy sumb luy doon njëriñu askan. Waxuma njëriñu benn nit, waxuma njëriñu benn groupe. Su doon njëriñ gi dafa waroon yem ci mbooloo mi kese, Yàlla bu mu am, waaye na doon njëriñu askanu Sénégal yépp. Jaale gi nag, ñii dinaa leen xaw a mere tuuti, ndax chaque fois may leen bu ñuy dem da ngeen di def ay fiche ba fu ñuy dem ñu xam la fa wër yépp, contexte bi. Ñu ngi doog a yéeg dëj gi ni seen wayjur bu tedd bàyyiku na fi ci lu yàggul, yéeguñu ko woon ak seen sœur. Kon duñu tëj wax ji lu dul dinañ leen ñaanal Yàlla yërëm leen te jéggal leen, Yàlla yaatal seen bàmmeel, boole leen ci ñi jàkkaarloog seen këru barsax, seen këru àllaaxira, mu doon ci këru aljana yi gën a kawe. Yàlla oyofal suuf seen kaw. Yéen ñiit ñi fi bàyyi ci njaboot, Yàlla gën a dëgëral diggante bi ci njaboot gi, def ci barke. Waaye it Yàlla yàggal sarax bi suñu loxo ñun ñëpp, yéex koo fayantu. Allahumma ighfir lahunna warhamhunna. Yàlla taas ñu seen barke. Loolu daal lañu bëggoon wax ci lu gàtt, comme ni ko Mboup waxee. Defe naa dese nañu six étapes ci bésu tey bi. Bi mooy troisième étape bi, waaye étape bu amoon solo la ci ñun. Kon sëñ bi, gannaaw engagement bi ci terrain bi, ñu ngi dellu dénkaat leen suñu bopp bu baax a baax ci ñaan yi, ndax soxla nañ ko, ndax dañoo jàmmarloog ay nit ñoo xam ne nguur jaral na leen lu ne, loo foogul rek jaral nañ la. Ñun nag ay jullit lañu, ñaan lañu yaakaar. Ñu ngi dellu dénkaat leen suñu bopp bu baax ci ñaan yooyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu préparé nañu benn teraanga si jaara bi mu Mansour ana si jaara bi Aliou Badara. Waaw, ñun daara ji si jaara lañ ko préparé, mu dem di ci julli.
Nee na.
Ana si ñu ko préparé ñaari ay si jaara.
Nee na daara ji dañ ko préparé ñaari sidaat.
Moom lañ ko préparé.
Nee na moom lañ ko préparé.
Mu dem.
Nee na fu mu dem.
Boo julli dabee rek.
Fu ko waxtu julli dabee rek. Nee na mu mën ci julli. Nee na nga tàllal sidaada bi. Defe naa Alquranul Karim ci la bokk, ci la bokk de. Nee na comme mu ngi ci yoon. Nee na couleur l'islam la nu ko jox, mooy Alquran ak sidaat. Nee na imam nee na kii téere Alquran la. Nee na président Ousmane moom lan la doko décoré tey. Nee na danoo dégg ci say baat. Nee na muy wax ay aaya yu neex. Nee na Yàlla moo wax ci Alquran: inna nahnu nazalna zikra innahu la xaafizun. Nee na waxati faqraw ma tayassara. Nee na min Alquran. Nee na Yàlla daf ko wax ci téeréem bi. Nee na bëgg ku ko jàng. Nee na ak ko jàng ak di ko jàngal. Nee na boo gisee ñu joxe teraanga bi. Nee na président dafa dem ca Fuuta, ma gis ko yor saako soble, moom la am di ko ko jox. Nee na ñun nag Alquran lañu am. Nee na ak sidaada jox nañ ko ko. Nee na ak suñu xol. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Nga def ñaan. Ah, ñu déglu imam mu def ñaan. Nee na kon ñu ngi def ñaan. Nee na yéene ci ñaan gi ñi nekk ci biti. Nee na bëggoon nañoo dugg, waaye bërëb bi moo xaw a xat. Nee na ñun ñëpp kontaan nañ ci. Nee na Alquran la ñuy tàggoo président.
Nee na Papa Lamine, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. صدق الله العلي العظيم.
Nee na imaam nee na ñu jàng. Ñu déglu tuuti. Nee na imaam nee na ñu jàng Fatiha. Nee na salaatul fatihi, falaq ak naasi. Nee na ñu ñaan Yàlla. Yàlla eggaleel commission bi. Nee na ñu ñaanal suñu bopp. Nee na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura. Nee na bismillah.
صلاة تفتحنا بها أبواب الخيرات والرزاق والتيسير، وتكون بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا، نعم المولى ونعم النصير. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضي به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا رب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام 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 على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Waaye ñu may ko nag mu jàll ñu.
Soxna Abi, Soxna Abi, ça va bien?
Président, jërëjëf waay.